Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ndeysaan, mu nekkoon lu daw yaram lool bi Baye Jibi daanoo ci toilette bi, fekk mu doon jàpp ba noppi tarxiis ci karo yi, daal di daanu, benn tànk bi daal di damm rek mu yuuxu. Mag mu day ni moom bu yuuxoo, ku ko dégg dina xam ne lii du jàmm, am na lu xew. Jabar ju Ndumbe daal di dawee fële ñëw, fekk Baye Jibi daanu. Ndumbe daal di yuuxu wàllu. Jamono yooyu fekk ki nga xam ne mooy seen taaw bi di Moor ak ki nga xam ne mooy Cheikh ña nga fa woon, ndax ñoo bokk benn bâtiment. Noonu nag ñu daal di woote. Bi ñu wootee, fekk boobu Pape moo ngi fi. Pape bi mu ñëwee daal di leen jàppale, ñu jàppoo ki nga xam ne muy Baye Jibi, muy onk onk yu métti. Ñu yëkkati ko, waaye gis nañ ne tànk bi dafa am problème, mënta dox quand benn tànk bi lay soox. Ndumbe ak Pape daal di jàpp ci mbagg mi, daal di génn. Boobu waa kër gi ñëpp génn nañ ngir xool naka la ñuy def. Noonu Baye Jibi wax leen ne leen woo leen May wala ngeen woo Habib, ndax comme ñoom docteur lañ, dinañ ci man dara. Noonu ñu daal di woo Habib. Bi Pape woowee Habib, Habib ne ko léegi bu fekkee amu leen taxi, taxi bi day sori parce que tali ba lay nekk, bàyyil ma wax May mu taal oto bi ñëw jël si ko léegi, bàyyi li muy def, andi ko ci hôpital bi, ci clinique bi. Noonu nag bi May jotee information boobu, moom itam ci la daal di gaawantu taal otoom ñëw, daal di jàppale leen, ñu dugal Baye Jibi ci oto bi. Ki nga xam ne moom mooy Pape ak Ndumbe ak Moor daal di toog ci ginnaaw seq ko. Noonu May daal di wax Ndumbe ne ko: Ndumbe, te ngaa ñëw toog ci kanam, comme ça ginnaaw gi gën a am espace. Bu ko defee Pape ak Moor daal di seq Baye Jibi. Noonu ki nga xam ne mooy Ndumbe daal di ne ko: ah garaawul, bàyyi ma toog ci ginnaaw. May daal di koy insister, daal di koy forcer ne ko ñëwal toog ci kanam rek moo gën. Noonu la ñu wàccee ki nga xam ne moom mooy Ndumbe, mu yéeg ci kanam toog, ñoom ñaari jigéen ñu toog ci kanam, ñoom ñetti góor yi ne ci ginnaaw. Ki nga xam ne mooy Pape nag am na kersa loolu, sëgg, ndax gis na ki nga xam ne mooy Baye Jibi, donte moo ngi ci métit, affaire bi bizarre na ci moom. Même ki nga xam ne mooy Ndumbe itam jaaxal na ko, lu tax May daal di wax Ndumbe mu ñëw toog ci kanam te Pape mooy góor? Lu tax waxul Pape mu ñëw toog ci kanam? Pape moom xam na lu xew, wante Baye Jibi ak Ndumbe loolu xaw na tey seen xel tuuti. Waaye nag nee nañu seen xel jàpp na ne xam naa li paa bi wéradi rek moo tax, comme moom muy góor mu toog dend ak moom ngir protéger ko, ngir ñu aar Baye Jibi, xam naa moo tax mu bëgg a bàyyi Pape mu toog ci ginnaaw. Waaye May de moom li mu def nii juum na, ndax Pape mën na koo gisee nen na. Xam nga rek nit ku ne ak fi xelam di xalaatee. Waaye teewul loolu c'est pas grave, comme action bi noonu la demee rek, noonu la war a demee. Xëy na ñu continuer seeni activité ba àgg ci hôpital bi. Bi may dawalee ba ñu àgg ci hôpital bi, ñu wàccee ki nga xam ne mooy Baye Jibi ci Habib. Habib nag ndeysaan accueillir ko, dalal ko, Boole kook yenn médecins yi ñu taxaw ko taxawaay bu rafet. Moom Habib ci boppam, moom en personne, moom moo jël Baye Jibi en charge, moom ak yenn médecins yi ñu taxaw ko. Lépp lu ci waroon Habib def na ko ba Yàlla def Baye Jibi ñu daal di koy xool ba xam ne tànk bi dafa damm. Noonu nag la ñu xool ne tànk bi mënees na koo tabax, war nañ ko mën a defar, waaye nag du mën a dox. Faaw rek dafay mën a toog ci li nga xam ne mooy chaise roulante ba keraa muy tane. Sinon bu jéemee dox rek mën na gën a am problème, parce que ni mu demee moo métti. Baye Jibi nag bu mu déggee ñu wax chaise roulante rek, àddunaam yëpp dafa tukki, parce que xalaatul woon ne dina dund ba mës a toog ci chaise roulante. Wante loolu du dara, sunu borom moo ko dogal ci moom, te ñi ciy toog itam ay jaamu Yàlla lañ, ay nit lañ comme ñëpp, te dund gu jeexagul dara weesagu ci. Noonu nag la Baye Jibi daal di gëmee Yàlla, ànd ak xalaat yi mu doon xalaat yépp ak problème yi mu amoon, mu jàpp ne xëy na natt la ko suñu borom teg, mu daal di nangoo toog ci chaise roulante bi ñu koy puus. Noonu la génnee hôpital ñëw ci kër gi ginnaaw bu ñu ko taxawoo faj ko faj mi war. Mu sant Habib, gërëm ko lool, gërëm itam soxnaam May ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne def nañ ko ci moom, ndeysaan. Waaye jamono yooyu Baye Jibi moo ngi woon ci natt bu métti, ndax bi nga xamee ne moo ngi ak ay tànkam di dox normal, di def ay activité am, dara jotu ko, gis na ne jabaram Ndumbe daf koo déggaloon lool, am cofeel ci moom, fu mu gëstoo gis Ndumbe ci ginnaawam. Waaye depuis mu defee accident boobu, maanaam damm-damm boobu ba gaañu ba toog ci chaise roulante, nga xam ne dematul dikkatul, jiiteetul ci jumaa ja, dematul sax ca jumaa ja, ci jàkk ja dematu fa, bitig bi lépp ci loxo doomam Moor la ko teg. Nga xam ne daal léegi benn responsabilité yennootu ko. La gis ne jabar ji nga xam ne mooy Ndumbe dafa changé lool, malgré ñoom ñaar yàgg nañ ba am nañ ñaari doom, waaye teewul Ndumbe mel ni daal du moom. Baye Jibi su koy woo balaa ko wuyu day yàgg. Mu seetaan ko, taxawaay bi war ci moom def ko. Baye Jibi des fois day toog tumuraanke lool, day bëgg sax dara ñu defaral ko ko, mais day gis Ndumbe day yéexantalu, balaa ko defal day yàgg. Baye Jibi daal di woolu Ndumbe ba mu ñëw, mu taaj ko mu toog. Mu ne ko dama bëggoon waxtaan ak yow. Waxtaanu jàmm la nag, waaye waxtaanu conseiller la ak maanaam kumpa gi ne ci man mën a dëñ. Benn bi njëkk bi mooy dama lay woo ngir waxtaan ak yow ci benn mbir. Mbir bi mooy dama lay laaj benn question, nga tontu ma ci ba pare ma door a wax la li ma lay doyee. Mooy yow, lan mooy sa problème ak man? Sa changement bii nga changé jëmale ko ci man, lan moo ko waral? Dama laa def wala dama laa wax dara ba tax léegi su ma lay woo da nga yéex a wuyu si? Su ma la waxee defaral ma dara sax, balaa nga ma koo defaral day jël temps bu yàgg. Ma gis daal nga seetaan ma trop, te sama tànk bi normalul, lu bari mënatuma ko defal sama bopp, damay bëgg ku may jàppale, rawatina yow mii di sama soxna. Lan moo waral loolu? Noonu Ndumbe daal dina cell ba mu yàgg ne ko man ngay waxal? Baye Jibi ne ko su ma waxutee yow kan laay waxal? Noonu Ndumbe ne ko ah, boo gisee ma ne la man ngay waxal de, mooy li ngay wax nii xaw ma ci dara, ndax man dund ma ak yow loolu. Man Ndumbe mi nga xamoon démb moo nekk nii tey, dara changé wul. Loo ma sant dinaa ko def, loo ma tere itam danaa ko bàyyi. Dafa dina yow da ngaa tàng soxla rek, soo bëggee dara da ngay bëgg kut ko kut mu am, fekk man ma am sama yitte yu ma war a def, loolu kese la. Waaye soo patienté, jël sa temps xaar ba ma pare li may def, li nga bëgg dinaa la ko defal. Baay bi nag gis ne Ndumbe tànki wor ak tànki daal, tànki workat ak tànk trahir ko ci la nekk, maanaam tànk yu baax daal génnewu ko. Baay ji bi daal di sëgg, daal di muuñ bi cax bopp bi. Ci jigéen ñi du ñëpp de, waaye lenn ci ñoom daal doy nañu waar. Daal di siggi ne ko baax na, dégg naa li nga wax. Léegi nag li may conseillé mooy bu dee sëy mënoo am ci àdduna góor gu ma gën, wala boog Yàlla moo xam, waaye fi nga jaar ak man doo fa jaar ak benn góor, te say at dem na, samay at dem na, man ak yow dugg nañ ci buntu nekk mag. Suñu doom daanaka léegi ay waxambaane leen, ku ne leen soxna ñu ne doom a ngi nii. Kon war ngaa tar leneen lu dul nekk ci yëfu xale yi nga nekk nii. Dangaa war a changer, xam ne da nga am ay doom te ay góor lañ. Nga war a góorgóorlu ci sa sëy bii ngir Yàlla defal la ci barke ci sa njaboot gii. Na nga meloon démb dafa war a yokk, waaye dara warul wàññeeku. Mais soo bàyyee ba ñu dund ba Yàlla teg ma natt bii, nga bëgg a changer mel neneen, dama yaakaar ne da nga jël tànki wor ma. Noonu Ndumbe daal di ree ne ko xamoon naa ne lii nga bëgg a wax, xalaat bu ñaaw dafa yàgg ci yow, da nga yàgg am xalaat bu ñaaw.
Man nag moom samay mbir moom Yàlla rek laa koy seedeel. Lu la neex mën nga ko njort wala nga wax ko, wante man moom xam naa bu baax fi may teg sama tànk. Daal di mer rek, daal di jug dem. Bàyyi bi nag jaaxle lool ndeysaan ci changement bi am ci soxnaam soosu nga xam ne mooy Ndumbe. Jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy Pape moom mere na May lool, ndax dafa gis ne May daf koo manqué de respect, te li mu bëggoon ci May mënu ko woon am. Maanaam li mu bëggoon ci May mooy May nekk koo xam ne dafay nangu di dund ak moom ci suuf, maanaam di tromper borom këram, di wor, di def jëfi caay-caay ak moom ci suuf. Comme moom mag mu caay-saay la, day bëgg moroomu magam mu saay-saay. Ku mel ni May nag moom dafay koo xam ne viisam la, daf koo topp rek sonal ko, tànk jaxasoowul ak May du am jàmm. Waaye May, li xale yi wax rek, mu fattal ko bunt yépp, amul fenn fu mën a jaar. Bi mu gisee loolu nag, mu tàmbali yàq deru May, daal di ñëw waxtaan ak jabaram mi nga xam ne mooy Lalla, ne ko: Lalla, Yàlla xam ne loo mus a wax rek gis naa ko, waaye dëgg bu wér pëlëg nga wax. Gis na May mi maa ko doon jéem a défendre, waaye nit ku bon la. May bàyyi ji bi moo feebar, lii dal ko, ñu dugal ko ci oto May. May di jaay ne moom oto bi. Xam nga lu mu def? Noonu Lalla ne ko lu mu def? Mu ne ko dafa wax Moor ak man ñu toog ci ginnaaw, mu ne Ndumbe na toog ci kanam. Noonu Lalla ne ko May moo def loolu? Mu ne ko waaw. Rek Lalla daal di jóg ne nijaay, da nga war a bàyyi ma dem gisi May, attaqué ko, wax ak moom, ndax May daf lay manqué de respect te doo moroomam. Ne Habib nekkee kilifaam noonu nga nekkee kilifaam. Commencé di wax noonu, ki nga xam ne mooy Pape daal di wax Lalla ne ko toogal, toogal, lii rek moo tax problème yu bari duma ci nangoo waxtaan ak yow. Nit da ngay tey ànd ak dal, te ngaa ànd ak dal te tey te toog déglu ma, bul dem di wax May dara. Mbir mi dinaa ko fajal sama bopp. Léegi guerre bi nga xam ne ci ngeen nekk ak moom, yow ak Ndumbe, man góor laa de, waaye dinaa leen ci fekk si ba mu saf sap. May moom du baax lee ci kër gi te du am jàmm ci kër gi. Noonu Lalla daal di kontaan ne ko lii rek laa doon xaar nag, lii rek laa doon sént ci yow ni yaay, ndax góor da nga war a am fulla di jël say responsable. Gis nga May mi dafa yaakaar ne moo ñu gën wala moo ñu ëppalee dara, te gën ñu ëppalee wuñu dara. Gis nga nit ki li ngay gënee sa morom, booy sangu doo ko summi. Commencé nag di wax ay leçon de morale, wax a wax a wax boo xolam sedd. Lépp nag mu ànd ci ak borom këram bi nga xam ne mooy Pape, ngir ñu contre ki nga xam ne mooy May, te teguñu ko fenn fu du seen bakkan ak soxor ak iñaan kese, waaye May defu leen dara. Jamono yooyu nag bàjjan Fatima moom bi mu déggee li xew ca kër ga, maanaam damm-damm bi nga xam ne moo dal frère am boobu nga xam ne mooy Papa Jibi, daf koo mettitlu lool. Fekk boobu moo ngi woon ci tenjeem bi, nekk ci muuraayam bi, muuru tenji di tenji borom këram matagul, waaye dafa jël téléphone am wax doomam mu dugalal ko crédit, dugalal ko ligne. Doomam jooju nga xam ne mooy Ibrahima daal di koy dugalal ligne, mu jox Fatima mu génneel ko numéro Baye Jibi. Fatima génneel ko numéro Baye Jibi, composé ko, mu daal di woote. Bi téléphone bi sonné, Baye Jibi daal di gis ne bàjjan Fatima moo koy woo, mu gaaw jël téléphone bi daal di décroché. Allo, waaw Fatima. Noonu ki nga xam ne mooy soxna Fatima daal di koy tontu ne ko waaw Jibi, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko maa ngi ci jàmm bu baax. Mu ne ko ah, man kat dama dégg ñu ne da nga amoon jafe-jafe, maanaam da nga damoon. Mu ne ko waaw, mu ngi koy damm damm bu métti sax. Habib daal mu doon taxaw sa càmmiñ ji, wax dëgg Yàlla sonn na ci lool, moom ak sa jabar ji May. Commencé di wax ndeysaan. Noonu ki nga xam ne mooy Fatima daal di koy yërëm nag, ne ko Yàlla baax na, incha Allah jàmm rek ngay am, lii moom nattu la rek, waaye yow moom lu baax ngay am, nangam nangam. Daal di koy ñaanal nag, ne ko maa ngi nii ci teñ bi laa nekk di liggéey, maa ngi ñaan suñu borom mu yëkkati la te saafara sa jafe-jafe yooyu nga nekkee. Noonu bàyyi ji mi ne ko amiin waay, ñaanal ma bu baax nag, ma ñaanal bu baax te nga gën maa baal àq bu baax nag ci li nga xam ne xewoon na. Noonu ki nga xam ne muy Fatima ne ko ah garaawul, amul problème, loolu coowul xale rek ak coowul jigéen, coowul xale moo mel noonu rek, coowul xale moo mel noonu, waaye incha Allah su ma jógee ci natt bi ma nekk, su ma jógee ci liggéey bi ma nekk muy tenj bi, su matee, su premier jour, deuxième jour ma ñëw sa kër incha Allah seet si la, ndax kër ga namm naa ko lool, namm naa xale yeeg njaboot geeg ñëpp. Waaw kay, nuyu ma Ndumbe ak xale yi, jërëjëf. Ñu daal di waxtaan ñoom ñaar masla comme niñ ko tàmmu defee bañ coupé. Noonu bàyyi Jibi ay rongañam tàmbalee génn, yaramam daw ci li nga xam ne moo xew, mooy rakkam bu jigéen boobu nga xam ne mooy Fatima. Moom Baye Jibi xam ne li mu ko yaral ci àq.
Ndax ginnaaw Yàlla moo rey borom këram moom Baye Jibi ci jëf yooyu mu doon jëf ci korte boobu mu bëggoon sànni Fatima, mu rëcc dal jëkkëram, te xamul nan la koy waxee. Te gis na ne Fatima ndeysaan ëmbalatu ko dara, yiw rek ak jàmm la ko ëmbal. Loolu nag nekk métitu góom bu ne ci biir xolam, di manifesté wu ci ay cëram, tere ko lekk, tere ko nelaw. Natt bi ko dal muy toog gi mu toog ci chaise roulante, tànk bi damm, mënatul dox. Li muy diis diis diis, métit woowu moo ko gën a diis, mooy li muy xalaat ci xolam ne moom moo rey ki nga xam ne mooy jëkkëru Fatima. Ndeysaan affaire yi métti ci moom lool nag, xamul nan la war a def. Jamono yoo xamee ne ki nga xam ne moom mooy Pape, moom moo ngi def coalition ak ki nga xam ne mooy Ndumbe ak Lalla, ñoom ñett ñuy xeex Fatima ci di yàq daram. Tam ndëmm googu ñu doon tam ndëmm, léegi Pape bokk na ci di dëggal ak confirmer, di indi ay argument yi wane ne loolu ñu wax dëgg la. Nga xam ne mel na Baye Jibi képp ci kër gi mooy miim loolu, mooy setal ki nga xam ne mooy may. Waaye ku dul moom, ñi ci des ñëpp muy ñaari ceeg yi fi sëy di Ndumbe ak Lalla ak seen góor googu nga xam ne mooy góor watar bann boobu di Pape, moom tamit dafay ànd ak ñoom di complété ki nga xam ne mooy may. Jamono yooyu Habib moom ma nga woon ca liggéeyam di xëy di wàcc ne ci njabootam. Jamono yooyu Fatima ma nga kër bàjjanam di xëy di jàng, di dem di ñëw, di nekk ci ki nga xam ne moom mooy Ibrahima mi nga xam ne mooy xaritam di doomu bàjjanam, muy ànd ak moom di jàng di ñëw. Seen diggante ak seen relation ci xaritoo gi ñu xaritoo di gën a yokk, mbëggeel dem ba lal ko dugg ci bu baax a baax a baax. Waaye nanguwuñ koo feeñal ndax ñoom ñaar dañ leen yar, ndax yar bi ñu leen yar moo tax yenn foow yi ak yenn caaxaan yi boolewuñ ko ci seen dund. Noonu nag lañu demee ba mu mat ay bés, ba mat weer ak lu tegal, tombe ki nga xam ne moom mooy bàjjan Fatima matal na li nga xam ne mooy tënjeem. Bi tënj bi matee nag, la mu waxoon la def ca ëllëg sa. Bi mu defee summeekoo ba sangu ba def ay saraxam ak yépp, ca ëllëg sa la daal di ñëw ca kër ga, seen kër gu mag gi, seet si Baay Jibi. Bi mu ñëwee seet si waa kër gi yépp, nuyu leen, ginnaaw bu ñu ko nammee loolu gëj koo gis, mu ñëw seet si ki nga xam ne mooy Baay Jibi. Bi mu ñëwee nag toog waxtaan ak moom, waaye bi mu gisee Baay Jibi toog ci chaise roulante bi, moom Fatima dafa daal di jooy, xolam tooy lool nekk ndeysaan, mu jooy jooy yu tara tara tar. Noonu Baay Jibi ne ko: "Looy jooy?" Fatima ne ko: "Sa jëmm sax taxul may jooy, waaye dangaa niroo ak sama papa, te sama papa Moor daf ma bëggoon, da ngeen a niroo lool ndeysaan. Sama jëmmi papa rek laa lay xoolee, moo tax boo defee erreur wala nga wax erreur daf may naqari, ndax yow kilifa nga. Sama jëmm papa ji daanaka yaa ko jël, te boole ci su ma gisee nga toog ci chaise roulante, nattu bi dal la, day mel ni sama papa laa gis. Loolu moo tax sama xol tooy rek may jooy." Noonu nag ndeysaan ki nga xam ne mooy papa ji bi moom itam yaramam daw lool, ay rongañam di génn, mu koy fomp. Ñu waxtaan waxtaan bu rafet nag. Papa ji bi ne ko: "Maa ngi lay balu àq bu baax ci loo xam ak loo xamul. Loo xam ak loo xamul rek balu naa la àq ak lu mën a doon rek, ndax du lépp la ñuy mën a wax." Waaye Fatima ne ko: "Yow loo ma mën a def rek ak lu mu garaaw garaaw jéggal naa la, ndax sama frère nga te xol bu rafet nga am. Nit matul, nit ku ne day juum, man sax damay juum. Ma it maa ngi lay jéggalu tontu yi ma la doon tontu boobu, damaa meroon rek ak situation yi ni mu demee woon. Waaye yow sama frère nga, man sa sœur laa, te sunu baay daf ñoo boole woon, ñun ñuy ay taawam, waru uf njaboot gi. Kon li ñu nekkee woon loolu erreur la wala waruñu suñu diggante." Noonu nag bàyyi ji bi daal di kontaan, xol bi sedd, mu mel ni ko xaw a giif, maanaam xaw a dal, am xel mu dal tuuti nag. Daal di ne ko: "Ñaari mbir am na ci suñu jotaay bi, te ñaari mbir yépp mbégte la ci man. Benn mbir bu njëkk bi muy jéggal gi nga ne jéggal nga ma ko lépp lu ma def ci njuumte jëmale ko ci yow, loo xam ak loo xamul. Beneen bi mu ne ko nangu gi nga nangoo ñëw nekk bokk ak man benn jotaay te fekk man ma soxla woon la, loolu itam ndimbal la, mbégte la ci man. Yal na Yàlla nangu liggéey boobu nga doon liggéey ci sa borom kër boobu, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, fa mu nekk gënal ko fi mu jógee. Waaye dama la soxla woon ndax mbir moom nga doon wax ak man, muy mbirum sëy sa doom boobu di Fatima ak sama doom Mor. Dama bëgg nga xam ne changé naa avis, bëggatuma sax sëy boobu di am, ndax dañoo jege ci mbokk loolu ñoom ñaar.
Beneen bi li gën a rafet mooy doomu bàjjan ak doomu nijaay seen sëy dafa neex lool te dafa rafet. Moo tax bëgg naa sa doom Ibrahima, soo ci d'accordee, incha Allahu rabbi, man nga ko féete la woon, tegal lépp sama loxo, dinaa ci dox, dinaa ci wax, dinaa jël sama téléphone woo imaam diw, ñu jàpp bis ñu maye leen incha Allah. Noonu ki nga xam ne mooy Fatima daal di kontaan nag, dal di bég lool nag ndeysaan, ne ko ah, li nga wax day Jibi rafet na. Mu ne ko wallaahi ins bi kay ci réccu réccu rek laa toll, damaa toppoon sama bakkan rek, topp lu ma neex, topp waxu jigéen ñi. Tuddul nag Ndumbe, mais waxu jigéen ñi rek la wax. Noonu Fatima ne ko billaay comprendre naa, mais Yàlla baax na, nii rek nga war a mel a mel. Ku Moor di baayam, ku baay Moor di baayam, commencé di ko tagg ci ay maamam. Moom bàjjan Fatima di ko fàttali ay maamam ak cosaanam, moo xam ne fu baax la bokk. Mu ne ko ñun famille si siis bi waruñoo mujjee, famille Cissé, ñun waruñoo mujjee puso bi mu réer, ndax ak mbaax mooy suñu cosaan te loolu la ñu xamee. Noonu nag ndeysaan seen jotaay boobu ñu waxtaan ba ki nga xam ne mooy bàjjan Fatima kontaan ci loolu, ne ko su ma fa jógee dinaa waxtaan ak sama doom Ibrahima ak ki nga xam ne mooy Fatima, ñu jox ma seen kàddu. Bu ñu déggoowee, yow jàppal bis, bis bu la neex jàpp ko, incha Allah teg naa lépp ci sa loxo. Comme baayam newu fi moom, léppam ci sa loxo laa ko teg, ndax Ibrahima sa doom la. Waaye bi nga xam ne bàjjan Fatima génn na, ki nga xam ne mooy papa ji bi doon ko gunge, bàjjan Fatima ne ko yow comme yaa ngi ci chaise roulante bi, jarul ngay dem, toogal rek. Mu ne ko garaawul. Fatima jël puus puus bi di ko puus ba ci bunt bi, ñu daal di tàggatoo ñoom ñaar. Papa ji bi daal di arrière toog. Waaye foofu ki nga xam ne mooy Ndumbe, ndeke moo li ñu doon wax lépp moo ngi leen di déglu, ndax Ndumbe dafa tàmm loolu. Bu mu gisee Fatima dugg ci néeg bi rek, ci la taxawee ci bunt bi di leen déglu. Nga xam ne bàjjan Fatima bu mu génnee rek la Ndumbe dugg ci néeg bi, tëj bunt bi rek, commencé attaqué nag Baye Jibi, ne ko nag tey laay door a xam ne ku bon nga, ku soxor nga, ku iñaane sag njaboot nga. Man bëggoo ma benn yoon, sama doom Moor mi itam bëggoo ko, waaye noonu la mën a demee. Gis nga nag, lenn dinaa la ko xamal, mooy sutura gi ma la suturaal ak jàppale gi ma la jàppale ak muñal gi ma la muñal jeex na tey. Comme danga maa soxoree, soxoree ki nga xam ne mooy sa doom, ba tax sëy bi nga ne du am, yow man ak yow jeex na. Te incha Allah sa doom itam muy Moor, cër bi mu la joxoon dina dëñ. Dinaa waxtaan ak moom, wax ko lépp, ñëpp dinañ la wan ginnaaw, di nga sonn, di nga torox, di nga tumuraanke tànk delloo ginnaaw ci décision bi nga jël. Te sëy bi nag du mus a am. Fatima du mus a sëy ak Ibrahima, sama doom bii Moor lay sëyal, ndem sob na Yàlla. Te dinaa dem, lu ma mën ak lu ma mënul dinaa ko def. Papa Jibi ne tell rek, ne noppi rek, ne tekk. Léegi Papa Jibi comprendre na ne problème yi mu doon dugg yu ci bari Ndumbe moo ko ci doon dugal. Comprendre ne que Ndumbe du jabar ju baax, waaye xamatul lu mu ko mën a wax, dafay toog rek muñ. Ndumbe wax lu ko neex, taxaw nag di xaar Papa Jibi tontu ko. Mu ne ko doo tontu, dangaa rus rek, am gàcce, gàcce la jàpp rek moo tax mënoo tontu, waaye xam nga bu baax ne xam nga xel ne li mu la wax mooy dëgg, waaye sëy bi du am mukk, fekk maa ngi fi du am mukk. Waaye Baye Jibi moom def na yëfu kilifa, waxu Ndumbe jeeg coow leeg rat-rat geeg wax ju bari jépp lijjantiwu ko, faalewu ko, dégluwu ko. Su bëggee def dara, Ndumbe seetaan ko mu jéem jéem ba defal ko boppam. Mu gis na nag léegi doomam ji nga xam ne mooy Moor sax fekk si na yaayam ci loolu. Moom Baye Jibi su ko waxee dara, Moor day yéex, day yéexamtalu comme ni yaayam di def. Su ko wooloo balaa Moor di ñëw day yàgg. Baye Jibi nag mer, daal di woo Moor, wax ak moom li muy wax ak moom ba noppi, ne ko nag man duma sa morom, sa waajur laa. Na njëkk tey na mujj tey, ma lay woo nga may tànqamlu. Noonu Moor nag daal di fas kanam gi ne ngëjji, mel ni kuy jàkkaarloog moroomam. Baye Jibi xool ko mu yàgg rek, daal di mer rek, daal di koy mbéj. Te ko Moor xaalu yow lay waxal, su may wax ak yow dama faale rek. Moor jug daal di ciipatu, daal di dem. Baye Jibi xam ne nag doom ji Moor féetarlu na, mu daal di jàpp ci Cheikh nag ndeysaan. Waaye Cheikh moom nanguwul a fekk ci yaayam ak Moor ci loolu ñu nekk. Moom bu ko baayam wooyee day ñëw. Lu bari lu baayam daan sant ki nga xam ne mooy Moor, Cheikh la koy sant léegi. Am lu ko naqari lool ci njabootam gi ndeysaan. Noonu nag la Fatima daal di woo ki nga xam ne mooy Baye ji, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko waxtaan nag doomam Ibrahima ak Fatima, ñoom d'accord nañ ngir sëy boobu am. Baye ji bi nag daal di leen léegi alxames bi di ñëw rafet na, dinaa jàpp li nga xam ne mooy sëy bi. Waaye Baye ji bi mu waxee ak moom ba noppi dafa daal di noppi. Bi ñu demee ba nga xam ne àgg nañ ci vendredi, samedi la Baye ji bi daal di woo ki nga xam ne mooy Pape, daal di koy wax. Pape nag siiwal ko, wax ko jigéen ñëpp, ñu daal di ko yëg nag. Ki nga xam ne mooy Ndumbe nag mel ni ku bëgg a rey boppam, àddunam day bëgg a tukki, moom ak doomam Moor.
Ndax mënuñoo d'accord loolu, sëy boobu moom d'accord ñu am benn yoon. Noonu nag Baye Jibi sonn lool ndeysaan. Ki nga xam ne mooy May commencé naa yëg rumeur Baye Jibi ni muy sonnee ci biir bâtiment wam, ndax Ndumbe tax na May des fois day xëy defar ndékki lu baax ñëw andil ko Baye Jibi. Léeg-léeg Ndumbe di ko gaarawaale, du ko sax tontu, day génn dem. Ba ki nga xam ne mooy Ndumbe nag, bi mu gisee ne May commencé naa toppatoo Baye Jibi, di ko seet, di xool yaram bi, di ko lijjanti, mu xam ne nag gàcce gi day gën a métti. Mu tàmbaliwaat nag di fekk si Baye Jibi, di ko jéem a defaral ndékki, di ko jéem a toppatoo daal, waaye toppatoo gi àggul ci xolam. Su koy jox lekk sax da koy jëñax rek dem yoonam. Moom Ndumbe mu nekkee loolu. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba toll ci samedi boobu, ca dimanche ga Fatima daal di ñëw ci kër ga seet si yaayam ak ki nga xam ne mooy papaam. Ndax moom bu fa daan ñëw léegi, bu fay ñëw léegi du fa yàgg, day ñëw rek laps de temps daal di dellu. Mais jour boobu bi mu ñëwee dafa fekk juste papaam demoon ci supermarché bi am lu mu doon jënde, yaayam itam génnoon am lu mu doon wuti ji, nga xam ne ñoom ñaar nekk ñu fa woon. Bi mu ñëwee laaj jànq bi, jànq bi ne ko sa papa ak sa yaay dañoo génn. Fatima ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko kon xaaral ma dem nuyu Baye Jibi ak tonton Pape, su paree ma ñëw xaar, bu sama ñoom yaay ñëwul ma delluwaat, parce que bëgguma fee yàgg. Bi mu demee nuyu ki nga xam ne mooy Baye Jibi, nuyu tonton Pape, daal di dugg néeg yaayam tuuti génnaat. Ba mu génnaatee mel ni dañ ko yónni fi nga xam ne mooy bitig ba pour mu am lu mu jënd ñëwaat foofu noonu, te mënta gàntu, xamul lu muy def, mu daal di continuer aw yoonam, daal di dem fa nga xam ne mooy ca bitig ba. Noonu nag la mbir yi demee woon. Bu ñu demee ba nga xamee ne heure añ jot na, ki nga xam ne moom mooy May ak Habib daal dinañ ñëwaat ci kër gi, ndax jour boobu du jouru liggéey, waaye nag May ayewul woon jour boobu, laal la moo aye. Bu ñu toogee di añ la jànq bi daal dina waaw, ana Fatima? Noonu ñëpp daal di xoolante. Noonu May ne ko ah, Fatima dafay ñëwoon. Noonu ki nga xam ne mooy jànq bi ne ko waaw, ñëwoon na fi ci yor yor doon la seet yow ak Habib, tonton Habib, mais dafa ñëw laajte leen, ma wax ko ne ko da ngeen a génn, comme da ngeen génnoon, mu ne dafay dem nuyu tonton Pape, tonton Jibi ak ki nga xam ne moom mooy tonton Pape. Ba mu leen nuyoo nag, xam naa ba pare ñëw na duggaat ci biir génnaat, dégg naa ko muy waxal xaw ma kan la, après la dem. Noonu Habib ne ko ah, xam naa kon dafa dellu kon, parce que man gis naa saagam bi ci néeg bi kay, loolu jaaxal na ma. Du mel ni ah, yéen Fatima ba mu fi ñëwee ni mu yàggee boobu da ngeen génn nekk leen fi, tey da ñëw na ba nuyu ma moom. Laala itam ne waaw, tey de defal na Yàlla ñëw nuyu ma. Même Pape daal di wax loolu. Boobu moom Papa Jibi néegam lay toog, fa lañ koy indil añam ak yéppam ndeysaan. Noonu nag ñu ne ah, kon dafa dellu kër ga. Ñu toog di añ ba fi ñuy paree añ noonu rek téléphone Habib daal di sonné, mi bàjjan Fati. Bàjjan Fati daal ne waa Habib, ana Fatima, xanaa dafa yendu tey? Waxoon naa ko bu ñëwee bu mu fa yàgg na ñëw rek toog demaat comme ni ngeen ko waxoon noonu, bañ faa yàgg ndax problème yeeg détails yi. Noonu Habib daal di jóg ne ko ah, Fatima ma yaakaar ne ñibbisi na, Fatima newu fi de. Noonu ki nga xam ne moom mooy bàjjan Fati ne ko Fatima, ah Fatima kay foofu la ma tàgg woon ne fa lay ñëw, ba léegi ñëwaatu ci kër gi di. Noonu Habib daal di coupé, daal di ne waaw, mais yéen Fatima ngeen ne ñëwul, ngeen dafa dellu. Fatima bàjjanam moom woo léegi nee na ma ñëwul ci kër ga. Ñoom ñëpp ñu daal di taxaw nag, ku ne xoolante nag, ñu jaaxle nag ne ah, Fatima fu mu war a dugg kon? Ku nekk nag jaaxle nag, May ak Ndumbeeg ñëpp jaaxle. Problème yaa ngi démarré nag. Mu nekkal lu doy waar lool. Fi lañ yemale épisode 10 bi, ñu jox leen dig daje épisode 11 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.